Jàngeen jëf ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, yegsi nañu ci xibaaru digg bëccëg bi, ñu daal di ànd ci yaatal gi. Xibaar yi nag dañu koy daal di doore ak tënk bi muy faatuk Mamadou Doudou Diallo ca prison bu Kédougou. Moom nag la ñu wax ne moo ko faat, ab garde pénitentiaire la, moo ko daal di tiré ab bal gannaaw bu mu doon bëgg rëcc. Loolee tax na ba jëwriñ jiñ dénk wàllu yoon sàkku nag ci ñu ubbi ci ab l'enquête. Amnesty International ak mbootaay yuy xeex àq ak yelleef doomu aadama naka noonu daan ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo ci suñu yeneen jotaayu xibaar yi. Ñu daal di wax nag ci marché yi ak waajalug tabaski bi. Ca marché yi nag gis nañ ni lu soxal njëg yi moom ma ngay yokk, lu ci mel ni njëgub pomme de terre bi yokk na bu baax a baax, waaye nag soble bi ak yeneen yi nga xamante ne nag ñoom ñooy gunge ñoom xar nag yooye lu ci bari nag xaw naa wàññi ko as tuut. Fële nag ca marché Castor foofu it gis nañ ni daal boo demee moom njëg yaa nga fa. Maymuna Njaay lañ ciy àndal. Ni ma ko waxee woon kon léegi ci xibaar yi, dañuy daal di dem ba fële marché Castor. Foofee nag gis nañ ni lu soxal nag kon njëg yi moom ma ngay gën di jéggi dayoo, lu ci mel ni njëgu pomme de terre ba kilo ba nag daal dinay yokk bu baax a baax, waaye nag soble ak yeneen ya muy àndal xaw naa wàññi ko as tuut. Marché Castor la ñuy dem xool la fa xew ak Maymuna Njaay.
Ñu ngi fii ci marché Castor, jaaykat yi chargé seeni place ba mu fees. Am ñu ne tabaski bi wute na ak yi fi woon ndax ndugg yi yu ci bari am na.
Soble moom pour l'instant wàññeeku na bu baax a baax, mais pomme de terre moom yokku na moom. Soble ñu ngi ko jaayee 5500, mais pomme de terre gaa ngi ko jaayee 7500.
Ñuy jënd di jaayaat ñoom nee ñu am na yu am comme am na yu manqué.
Prix yi moom cher na moom, fan yii rek jënd jaroon na fii 22 000 tomate bi, casque bi waaw, waaye nag mu ngi wàcc ndànk-ndànk. 2400, am na ñuy jaay 15 000, ça dépend. Poivron kilo bi ñu ngi koy jëndee 1000 francs. Ay oignon vert daal moo xaw a wàcc tuuti rek, day wàcc di yéeg.
Poivre ay 5400 yi moom ay 3000 ba ay 3500.
Jëndkat yi mel ni lu leen di feelu, ñii ne njëg yi am na yu cher ba léegi, am ñu ne li ñu gis doy na leen.
Wàññeekuwul, dafa metti, dafa metti, dafa metti, dafa metti, waaye sant yàlla rek, sant yàlla. Tabaski bi it metti na, metti na, kenn benn daal yombul, fenn yombul, lépp a metti.
J'avais une appréhension en venant.
Bi may ñëw ci marché bi dama defe ni woon njëg yi daañu ko yokk, wante maa ngi sant yàlla, jënd naa li ma waroon jënd yépp. Léegi dafa mel ni jaaykat yi seen xel dafa dellu si feet bi buy ñëw, njëg yi dañ koy bàyyi na mu woon, kenn du ko yokk, loolu lu baax la.
Fête comme la Tabaski.
Fileeg tabaski bi ndax dinañu yokk njëg yi, lu ci mënti am ñi yore seen xaalis ña ngay gaawantu di jënd bañ lu leen bett.
Maymuna Njaay, boo sàgganu nag tabaski bi yuñ ci jëlulee ay matuwaay dana metti lool ndax ñàkkum ndox gi. Quartier yu bari ci Ndakaaru nag amul ndox, am na ci 3 fan yoo xamante ni gisuñu pepp ndox. Fële moom ca Grand Yoff ñàkkum ndox bi moom sonal na leen foofee sax, daanaka kër yu bari dañuy xëy bis bu set di jënd ndox ngir nag mën a def seen yitte. Dañ ci ànd ak Nafissatou Sylla Diafara Ba.
Grand Yoff bokk ci koñ yi ñàkkum ndox mi laal. Fii nag daanaka saa su nekk la robinet di tëj.
Yàgg na de, ëpp na ay mois ay mois, ay weer weer la daal.
Man suba teel lañ may fugg fii, ma ne ko man maa ngi nelaw, suba teel neen la fugg di ñàkk ndox bi métti na moom. Suñu sañoon moom ndox bi mu am, ñëpp am ndox, surtout julli ji jaa ngi ñëw.
Dañuy toog ay 2 heures, 3 heures du matin di lijjanti problème mu ndox. Nit yi sax dootuñu sangooti ba set. Te loolu c'est dangereux, ça peut amener des maladies, doo mën na indi feebar, te loolu baaxul si dëkk.
Ñu bëri nag jàpp ni dañaa sonn ndax bés bu nekk bëri na ci ñoom ñuy dox ay kilomètres ngir utum ndox.
Chaque jour saa yi ma wàccee ma ñëw uti ndox pour sama njaboot yi, li may mun a bàyyi fi sama njaboot yi suba lu ñuy yendoo, sangu, togg ak yooyu.
Sonn nañ trop, ay 2 heures du matin la ñu jóg di root te duñu taxam ndox. 2 weer yooyu ñëw nañu facture bu gën a seer sax bañ daan root.
Te amu leen ndox.
Amuñu ndox.
Am na koo xam ne 40 bidon laa ko jaay, te ay bidon 10 dërëm 10 dërëm, xam nga loolu dafa metti.
Chaque jour dañu dem di wëri ndox. Asalem, Grand Yoff yëpp ba Foire.
Ba fee cité yi ba foofu laa dem wuti ndox.
Thierno Ibrahima Diallo nag moom restaurateur la, ak ñàkkum ndox mi liggéeyam yépp a taxaw.
Boo ñëwee restaurant da ngay togg nga am ndox, fekkee ne amoon ndox kay doo mën a liggéey. C'est ça.
Yenn saa yi day am ñaari fan yoo xam te ne duñu mën a togg parce que duñu am ndox. Chaque jour 15 bidons, 15 bidons yu 20 litres moom mooy dox chaque jour. Romb na métti kay.
Ay fan yu nii kon ñu bari ci Ndakaaru ñu ngi joytu ñàkkum ndox mi, ñuy xaar nag ci nu mu gën a gaawee réaction bu positive ci autorité yi.
Nafissatou Silla, ñàkkum ndox mi koñ yi nga tudd bokk na ci Nord Foire, Yoff, Mariste ak Ouest Foire. Foofee ba nëga ni ñi ngi jànkonteel ay jafe-jafe ci wàllu ndox. Ñu wax nag ci bis bi nga xamante ni moom la ñu jagleloon ràmm, ni ki démb la ñu ko màggal fii ci Sénégal. Nag lu soxal feebar boobee di feebaru ràmm, gis nañ nag mi ngi gën di jéggi dayoo, donte sax ñi ngi ci jëlaay matuwaay. Loole nag tax na ba jëwriñ ji dénk wàllu càmm gi ne nag dinañ amal ay bis yoo xamante ne daal daañu gën a ñaax askan wi ci xeetu feebar boobee. Lamine Diédhiou.
Fexe ba jëlee fi feebar bu ñu duppee la rage mooy taxawaayu ministère bu élevage et des productions animales. Aminata Mbengue Ndiaye mu ngi koy xamale ci journée mondiale de lutte contre la rage.
Rage ñu ngi ko tudde ci wolof feebar jàngoro bi nga xam ne dafay sayloo xaj, dafay sayloo tamit nit koo nga xam ne daf koo jàpp. Mu nekk jàngoro bu yàgg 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 boo nga xam ni booba ba léegi ñu ngi koy xeex, waaye yaakaar naa am na réew yoo nga xam ne sax tey amatu fa, waaye ñun ci Sénégal fii ba léegi am na fi.
Ministre bi di xam ne ni ki déjà jël na ay matuwaay ngir xeexal feebar boobulee.
Au total,
Lu toll ci 7900 xaj ñoom daal dinañu leen vacciné. Am na ci 17 384 yoo xam ne daal dinañu leen faat, waaye ci loolu 1625 faat nañu leen diggante janvier ak septembre 2014 bi.
Et septembre 2014.
Waaye Aminata Mbengue Ndiaye di wax ni tamit que dina organiser ay journée de sensibilisation ngir askan wi mën a ràññee feebar boobulee.
Dans cette optique, les manifestations
Dinañu wéyal sensibilisation bi ngir askan wi gën a xam lan mooy feebaru ràmm ak nu ñuy def bu leen xaj bu amee feebar bi màttee.
Mieux faire comprendre aux populations la maladie et la conduite à tenir en cas de morsure de chien.
Ginnaaw xaj yi ñooy faral di joxe feebar boobulee, waa service de l'élevage jot nañ fa organiser benn démonstration de vaccination ngir ñépp mën ci topp buñ fa jógee.
Lamine Diédhiou, ni nga ko waxee, xaj yooyu nag ñooy faral di joxe xeetu feebar boobee. Xaj yooyu de bari na li ñu koy gis ci Ndakaaru, di ay xaj yoo xamante ne dañuy taxawaalu rek te amuñu borom. Loole nag tax na daal ba askan wi di sàkku ngir ñu jël ci ay matuwaay. Mbàkke Amar, Thierno Laurent Mendy.
Xaj doon mala bu mën a soxor lool, fagaru war ku ne ndax dañu bari lool ci mbedd mi.
Mooy xaj yu bon yi ak yiy traîner ak yi dëkk si kër yëpp bokkul, te chaque at fii dañ fiy bëri.
Ndax loolu vraiment vraiment amul benn sécurité.
Xaj yi moom instant bi nii problème boo xamante ne ñëpp war nañ ci taxaw.
Bari jàngoro yu ñu mën a wàll nit, lu ci mel ne li ñuy woowe rage.
Xam nañ chien yu am rage, xam nañ chien yu feebar yi. Am na yeneen feebar yeneen yoo xam ne yu day matte. Wóorul moom, ku ci amul chance ba xaj yooyu laal la moom, c'est pas sûr.
Bu matt kay dina la andi problème, ndax nit ki ni nga xàmmee xaj bi dafa feebar wala feebarul.
Ak fagaru doon lu ci mën a muccloo nit ñi.
Waa service d'hygiène ñoo ñuy jàppale wala ministère de la santé, parce que ñoo ñu daan jox ay notes. Ñun dañ leen di jàppale sax bu ñu ñëwee fu ñuy nekk rek dañ leen fay yóbbu.
Dañu xool ne dëkk bi yëpp fu mu nekk nii xaj yi dañu fi bëri. Bu ñu mënoon am programme boo xamante ne pour xaj bu mat nit ñu mën koy jël en charge.
28 ci weeru septembre doon bëccëg bi ñuy jagleel xeex lii di feebaru rage, ñu koy amal ci ndigalu kuréel gi yore wergu yaramu askan wi ak kuréel gi toppatoo mala yi.
Mbacke Amar, ñu di la jaajëfal bu baax. Ñu daal di wax nag ci bisu tey ji nga xamante ni moom la ñu jagleel ubbiteb lekkool yi ñeel jàngalekat yi. Def nañu ko tey ji yemook 29 ci weeru septembre. Ay école yu bari nag gis nañ ni kon jàngalekat yi wuy si nañu, waaye am na ci ñoo xamante ne nag absenté nañu. Dañuy daal di ànd ceeg Ndeye Mbose si.
L'école bi ubbi na bésu altine bi di 29 ci weeru septembre, mooy ubbitegu jàngalekat yi. Ñoom ñëpp wuyu nañ ci bile woote.
Tey la ubbite école bi pour jàngalekat yi. Ñoom ñëpp ñëw nañu, ñaar rek ñoo ñëwagul te woote nañu. Foog naa ñu ngi si yoon wi. Amul benn jafe-jafe. Luñ doon xalaat mooy école bi ñu bale ko yooyu, nettoyé ko, te mairie bi def na ko.
Amuñu ci benn problème. Maire bi depuis samedi ba léegi mi ngi fi di defar. Defar nañ classe yi, defar nañ cour école bi yëpp, amuñu fi benn problème.
Ginnaaw ñenn rek ñu ñëwul, ñoom ñëpp daal di nañ teew.
Tonture ñëw, am na ñaar ñoo xam ne ñoom dañu dem salaire, Dañu dem salaire.
Jàngalekat itam ñoom ñëpp ñëw nañu 8 heures, ñoom ñëpp ngi fi woon. Salaire yi mu tombeel rek fin du mois bi ñu dem demander permission dem jëli seen salaire di ñëwaat.
Nee nañ noppi nañ ngir dellu ci classe yi.
Ñun moom ñu ngi fi depuis ce matin 8 heures la ñëw xëy toog, waaw, directrice ñëw na, équipe pédagogique bi ñëw na au complet.
Pare nañu pour démarrer le 8, incha Allah rabbi.
Noppi nañ pour commencer, incha Allah. Amuñ benn jafe-jafe, amuñ benn jafe-jafe.
Vacances yu ñu amaloon ci 3 weer jeex na. Jàngalekat yi ñëw nañ, ndongo yi ñoom ñu ngi leen di xaar bu 8 fan jotee ci weeru octobre.
Ndeye Mbossi si gannaaw Dakar dañuy daal di dem ba Kafountine nekk ci bëj saalumu réew mi. Kafountine nag nekk na diwaan boo xamante ne bari na woon lool ay touriste lu ñu fa daan ñëw, waaye tey ji dañu gis ni loolee ma ngay gën di dellu gannaaw. Askan wa nag xamuñu lan moo ko waral, lu mu ci mën a doon ñoom jël nañu seeni matuwaay pour xool daal nu ñuy fexee nag ba seen gox boobee touriste ya nañ fa daan ñëwee ñu gën di fa ñëwee. Boubacar Diassi ci leeral.
Ca diwaan Ziguinchor, bu amee secteur bu tarxiis ba nar cee faatu, secteur tourisme bi la.
Lu waral mu sonn nii mooy li may wax ni tourisme bi si Kafountine fii dafa dem ba ci biir mënatul dem, kenn xamul nag lan moo waral demut. Léegi loolu noonu pour ñu am mu dem, man gis naa ne ñun ministère de tourisme boobu dafa war a mun a ñëw bokk idée ak jeunesse bi ñu waxtaan.
Ñu jiite station balnéaire bu Kafountine xam nañu ni am na lu leen war ngir suuxat tourisme bi ci seen gox. Waxtaan nañu seen biir, yeddante laata ñoo dogal ni dinañu soppi doxalin.
Kafountine dafa nekk si nga xam ne dafa mel ni dañu gas kamb dugal ñu foofu, tëj kamb bi, cimenté ko, parce que Kafountine tey soo waxee Kafountine lu ñuy gis ñu ne Kafountine ay rasamaan ñoo fa nekk, soo fa demee dañu lay agressé, Kafountine c'est pas accessible, Kafountine dafa dangereux, Kafountine lii, Kafountine laa. Ñun dañu jóg pour wax ne lu loolu yëpp amul. Ñun pare nañu pour liggéey, acteurs yi bëgg nañu pour Kafountine mu regagner place bi ko nga xam ne moom la yelloo si wàllu tourisme.
Waaye jàpp nañu ni kenn demul nguur gi des.
Pare nañu ak acteurs yi pour laaj état bi nañu accompagner rek. Ñoo ngi ñaan nguur gi mu def lu mu mën pour tijji aérodrome Abéné. Soo jógee aérodrome Abéné Kafountine, ñun ñoo ngi jàkkaarloo ak océan Atlantique, waaye bateau yi du fi romb di dem Ziguinchor, bateau yi mënoon nañu def escale Kafountine, parce que soo defee escale Kafountine une heure de temps yaa ngi Bignona.
Bu ñu seetloo, suñu borom baaxee na station balnéaire bu Kafountine lu mat 25 kilomètre di plage kese, naaj bu dul jeex ak 14 île.
Boubacar Diassi, ñu di la jaajëfal bu baax. Xibaaru biti réew yi la ca gën a fés bokk na ca Charles Blé Goudé fële ca Côte d'Ivoire. Moom nag ma ngay daal di sàkku kon ngir dem ca Cour pénale internationale, loole rek ngir mën a moytu ab procès. Fële tamit ca Afrique du Sud, lu soxal nag ndox ma nga fay lëmbee, ñàkkum ndox bu tar la ñuy jànkonteel ñoom waa askanu Johannesburg. Booba nag ña ngay toltolaan ndox ma nag nekk loo xamante ni jafe na fa lool. Askan wa nag ña ngay jooytu fu ne di sàkku nag ci kilifa yi ngir ñu indi saafara ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni moom la ñuy jànkonteel. Ca Algérie moom ñaari militaire la ñu fa faat, ñi leen faat nag di ay way fipp yoo xamante ne ni islam la ñuy mbubboo. Yegsi nañu nag ci yaatal gi tey ji ñu jagleel ko nag wàllu dem bi ak dikk bi ñeel ubbi tepp l'école yi. Ndongo yi nag di faral di jànkonteel ay jafe-jafe yu tar bu ñu bëggee dem jàngi. Ci loole nag secrétaire général bu syndicat des transporteurs Gora Khouma indi ci leeral, nee na nag dinañ jël seen matuwaay yu mat, def seen kéemtalaay kàttan daal ba dem beeg dikk bi mën a yomb. Waa Dakar Dem Dikkit syndicaliste it naka noonu, waaye nag ñoom nee na faw ñu am ay matuwaay yoo xamante ne dañu koy matale buñ bëggee dem beeg dikk bi gën a mën a yomb. Macky Tall.
Xale bi ñuy jàngi balaa ñoo egg seen école dañuy tardé. Foo war naroo fay 100 francs di nga fa fay 200 francs parce que dagg-dagg wee tax.
Ñu waaj yi bëri na ay waajur yu am jafe-jafe ci wàllu dem ak dikk ci ubbiteg l'école bi, étudiant yi di ko firndeel.
Apprenti yi dañuy taxawaal si yoon bi, donc la plupart tu es en retard fi ngay dem. Aussi problème mu xataay bi, des fois day xat ba bloqué. Nga war a dem benn destination, ñu dem ba si digg bi, puisque comme car bi bëriwul nit, yow rek yaa fa nekk pratiquement, ñu dem ba si digg bi arrêté, delloo la sa passe wala ñu yàkkale la feneen, donc loo xam ne du la gënal après tardel la.
Secrétaire général syndicat des transporteurs Gora Khouma xam ne danañ dooleel seen parc automobile ci ubbiteg l'école bi.
Bu école tëjee tamit dañuy gaare oto yu bari dafa ko pour ouverture bi mën a am accompagnement, ndax bu oto yëppee daw recette bi comme élèves yi li fi nekk ki étudiant jànguñu, bénéfice bi du bari. Moo war tamit dañuy retirer un grand lot ci parc bi pour que mën a def une révision totale. Bu école bi ubbee nag fekk oto yooyu nekk nañ en bon état, ñu mën a dugg ci fekk si seen morom yi leen daw.
Garage boo xam ne bi muy tôlier, muy peinture, muy mécanique, boo demee fekk fa car rapide, boo demee fekk fa Ndiaga Ndiaye, boo demee fekk fa même minicar ak taxi jaune noir pour que ñu préparer ouverture bi.
Ci waa Dakar Dem Dikk it noonu kazalika, waaye ngir loolu mën a am faaw nguur gi am nu mu def.
Bu ubbite école amee, c'est sûr que ñun dañu jël en compte affluence boobu. Dafa am benn plan d'investissement, maanaam la muy def plan boo xam ne bu ko tëralee day yegg comme Dakar Dem Dikk limu bus yi nga xam ne moom la ñu war a dugal ci biir réseau bi pour mu transporter les populations, les élèves et les populations. Menace bi mu ngi wekku ci ministre des finances bañ ñoo jox xaalis ci diir bu gàtt.
Apprenti yi ñoom di teggi tuuma ci seen kàddu, jafe-jafe yi ci client yi la féete.
Dagg-dagg yi mënta ñàkk parce que clients yi dañoo fayul passe normal. Bu ñu leen nee 40 dërëm la, yaa ngi may dégg, day dugg ci biir oto bi ba pare ñu laaj leen passe, ñu di discuter ak apprenti yi. Bu fekkente ne bii dañ lay fay passe normal, yaa ngi may dégg, duñ dagg-daggee. Mais bu fekkente ne bii nag dañ leen di yeb ci car rapide yi ba pare ñu dugg ci biir andi leen jafe-jafe, boobaa dañuy am problème.
Jàngi l'école ci waxtu ak ci anam bu jaar yoon doon lu jafe ci yenn élèves yi. Parents yi di sàkku rek nguur gi daal di leen di taxaw.
Xibaaru tàggat yaram, 27eelu édition jongante fey diggante Dakar ak Gorée ni ki démb lañu ko amal. Coup d'envoi ba nag ñoo ngi ko joxe ca Voile d'Or. Malick Fall ak Meredik Stekan ci jigéen ñi nag, Meredik Stekan kon moom moo jël raw gàddu gi, Malick Fall jël raw gàddu gi ci góor ñi. Jongante boobee nag ca la ñu doon rawante, xayma nañu ko ci 5 kilomètre ak lu toftal. Mamadou Ndiaye lañ ci ànd ak Thierno Laurent Mendy.
Ñu ngi toll ci 500 ci ay féeykat, ñu gën ci ràññee 108 professionnel ñu bokk ci traversée Dakar Gorée bu ren bi. Gannaaw bi ñu defee lu toll ci 1 waxtu ak 7 simili, ci la Malick Fall daal di raw gàddu ci course góor ñi.
Kàddu yi may njëkk a wax mooy féliciter sama bopp aussi ak féliciter ñi nga xam ne ñoom doon supporter fii et kontaan si première place bi ak décision fédération. Ñu gis ni que fédération am na professionnalisme et que voilà que Dakar Gorée am na sécurité et que voilà li ñu doon séntu yëpp gis nañ ko, jàppale nañ ñu, organisation bi rafet na.
Ci wàllum jigéen ñi, américaine bi di Medrit Stegen moo jël raw gàddu gi, mu di ñaareelu yoonam. Waa Fédération sénégalaise bu natation di rafetlu organisation course bi di Dakar Gorée.
Waaw, mën nañ ne jeex na ci jàmm ak salaam. Xam nga ñun fu ñuy juger traversée bi ci njëkk mooy kaaraange gi. Boo organiser traversée bi ba vraiment yëpp ñëpp egg ci jàmm, mais ñun vraiment dañ ci am mbégte te di gërëm nag ñëpp ñu jàppale ci loolu.
Course bii di Dakar Gorée bokk na ci compétition sportive yi ñu gën a ràññee fii ci réew mi.
Ci wàllu basket la ñuy wax ak académie basket bu Guédiawaye. Ñoom nag ña ngay def seen kéemtalaay kàttan, yemuñu rek di tàggat soxna yi, yemuñu rek di tàggat kon basketteur yi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk, waaye seen bébét moom mooy fexe ba ëllëg ñu mën a tekki bu baax ci wàllu basket, wala boog ñu mën a nekk nit ñoo xamante ni nit ñu ñuy jox gëdd la ci li fii ci biir réew mi. Loole nag tax na ba fondation moom ma ngay def kéemtalaay kàttanam. Ko jiite nag di Elimane Fall, moom moomee sax moom moo doon entraîné ñi nga xamante ne rek kon ñoom ñooy équipe boobee. Daanaka lañ jàpp ni fondation bi daal mi ngi nekk toll na ci 17 at ci tey. Abdoul Aziz Kane.
Amaana ñii ñooy doon basketteur yu mag bu équipe nationale bu Sénégal. Xale yi nag dañuy entraîner ci académie bi ñetti yoon ci semaine bi ci période scolaire bi ak bés yëpp ci vacances yi.
Ma ne xale yi vacances bu ñu dañu am jot pour dem géej, dañu am jot pour def leneen loo xamante ni moo leen di occupé. Pour man ma ni pour leur aider, il faudrait que ma dajale leen. Su ma leen dajee, jox leen benn cadre bu sain, jox leen une activité alternative comme le basket, les occuper pour que au moins un de ces quatre matins ñoom kenn ku ci nekk nga mun a yëngatu ci li nga yëngatu, nga mun ci am dara, dimbali say waajur, en même temps nga bañ a jege loolu nga xamante ni mooy safaan ba.
Xale yi nag li ñu bëgg moom mooy nekk ay basketteur professionnel, waaye fàttewuñu tamit seeni jàng.
Man pour man fii discipline moo fi am, discipline, ndax sooy xool sax, sooy xool xale yi léegi kenn dematul fenn, géej la ñuy kenn dematul fenn, xale yi géej la ñuy dem. Ba mu duggee basket ba léegi non comprendre naa, maa ngi si kii boobu.
Bi dafa neex ba pare, en même temps dañuy éduquer waale, Dinañu jàngal basket, dinañu jàngal éducation.
Suñu sukkandikoo ci Elimane nag, Sénégal dafa war a gën a toppatoo petite catégorie yi, maanaam xale yi, ngir développer basket bi.
Mooy leen xale bi dañ yàkkamti mu jouer di gagner, or que mi ngi gagner ak ay lacunes. Man je préfère xale bi di perte pendant 20 ans, accumuler ay connaissances, que muy gagner pendant 20 ans, moment bi nga xamante ni dafa war a éclore, du am ay capacités yoo xamante ne ko permettre pour que mun a jouer en senior wala dara.
Nu mu mënti doon nag, xale yi am nañ ay mbébét ak ay joueurs yu ñuy topp.
Ndey Seen, ay Joor Joor Wakaam, ay Maada, ñoo tax ba ma gën a bëgg basket.
Ñi di la jaajëfal Abdoul Aziz Kane. Ñu ànd yër li yéen kay xëyandoo ak borom. Jërë ngeen jëf.
Ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Ndeyem si Yàlla Bassirou Faye ma ñu fayoon ay fanam ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, léegi tey ñu xam ki ko rey. Njiitu réew mi Macky Sall moo ko xamle, wax jàngi ci Observateur bil journal bi. Yéenekaay bi nañu keroog samedi ca daje bi nga xamante ne ji directoire national bu parti bi di APR doon na ko amal ca teeru bi, ca la Macky Sall waxee wax joojee. Journal bi nañu ndaje ma nag yàggoon na, ne daanaka 7 waxtu la mu toog nañu ko ñoom gars yi APR yi di ko waxtaan. 16 heures la ñu doon ndaje ma, ba ñuy tas 23 heures jot na. Njiitu réew mi Macky Sall wax na fa, Boun Abdallah Dionne premier ministre bu Sénégal wax na fa, njiital Conseil économique, social ak environnemental di Aminata Tall wax na fa. Bu ñu nuppee, Mahmoud Saleh, directeur cabinet politique bu Macky Sall, moo jël kàddu ga. Mbaye Ndiaye mi jiite structure parti bi topp ci. Yéenekaay bi nañu njiitu réew mi Macky Sall ma njëkkee woon kàddu ga, la mu njëkkee cay waxam moo di mbiri plan Sénégal émergent, la mu ca nam ak lañu ca def ak fi ñu ci toll. Ba mu ci nuppee ca la dal ci mbirum Bassirou Faye di étudiant bi ñu faatoon ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Macky Sall ne enquête ba ma ngay dox na mu war a doxe, te ci lu yàggatul dara dinañu xam ana kan moo faatoon étudiant boobee. Yéenekaay bi di L'Observateur nañu ca ndaje ma it moom Macky Sall dellu si waat na ci mandat bi, nee na la mu waxoon noonu la koy defee. Mandat njiitu réew mi dana ko jëlee ci 7 at. La mu mënul rek moom Macky Sall ne moo di fu mu toog di fa politique, jamono ji du jamonoy politique. Li mu am ci jot ak néew, république bi la koy jox. Macky Sall ak li mu jox gaayam yi leen digal ca ndaje ma, dem na bay sàkku ci ñoom ci ñu gën a ubbeeku, tàllal askan wi seeni loxo, te it ñàkk kersa di arrogance gi nga xam ne ñenn ci ñoom amee nañ ko, ñu dakkal ko. Populaire nañu mandaam bi ñuy jaaba jonge, ndax da koy jële ci 7 at def ko juróom am, ndax da koy bàyyi ci juróom yi mu nekk. Macky Sall dëggal na ne da koy delloosi ci juróom, ci référendum la ko fas yéenee jaar, waaye nag du jamono ji, dafay bàyyi ba mandaam di waaj a jeex te lay soog a def la muy def. Sénat bi ñu doon waxit, Macky Sall ne àndu ca, mboolem ñi ànd ak moom mu sàkku ci ñoom ñu wàcc ci terrain bi, gis ak askan wi mën a xam seeni tawat. Anki dina kay nañu moom Macky Sall aw na yoonu wàcc ci terrain bi, ne ab tournée la nar bu ñu tabaskee ba noppi. Grand place ñu door na ko, ma ngi ko dooree ca diwaanu Touba ba yónnee ndaw ci kilifa diine yi. Li mu bëgg moo di mboolem loo xam ne saay-saay yàq nañu ko diggam ak waa Touba, ñu defaraat ko. Makhtar Cissé la yónnee ci kër Serigne Cheikh Saliou moom Serigne Saliou Mbacké. Yéenekaay bi nañu moom Makhtar Cissé nag foofee daje na fa ak maître Madické Niang. Ñu daje ci Libération, xooli njiitu réew mi Macky Sall ak ñeenti décret yi mu bind. Libération xëy jot ca xibaar ba mu aju ci salaire yi président conseil départementaux yi ak ñu maire yi. Yéenekaay bi nañu la nekk ca décret ba moo di boo dee président conseil départementaux wala ngay maire bu Guédiawaye wala bu Pikine ba bu Ndakaaru, 1 200 000 francs ngay fayeeku. Yeneen élus locaux yi seenu payoor mi ngi tàmbale ci 300 000 jàpp 900 000. Xaalis boobee grand place nañu mooy yàq Conseil économique, social ak environnemental, ne coow laa nga ne fa cobbay. Yéenekaay bi nañu ña nga xam ne ña nga fay liggéey te liñ leen di fay baaxul, ñoo fëgg ci taabal ji ne loolee mënatuñu ko muñ. Te nag li indi coow li lépp moo di defante bi fi woon ci diggante Aminata Tall njiital kër ga ak journaliste bii di Ibrahima Ndoye. Journaliste Walfadjri ca la ñu xëy, moo di karawaan bi waa ministère de la Santé di def jëm ci wàllu planification familiale. Yéenekaay bi nañu keroog samedi karawaan baa nga woon ci diwaanu Tiwaawoon, doon fa def taabal ronde ngir yee askan wi ci mbirum planification familiale ak solo si, waaye li ñu fa dégg duñu ko nittali ba mukk. Ne ba ñuy dox ba dugg ca kër kilifa diine ya, yéenekaay bi nañu ko njëkk dal seen kaw moo di Serigne Mbaye Sy Abdou mi nga xam ne moo jiite daaray Tiwaawoon yi. Li mu leen wax moo di dara gënuta yées ci àdduna jigéen nekk ci buumuk sëy bu nuppi di wàññi ak njuram. Serigne Abdoul Aziz Sy Al Amine tego ca ne leen xeeti planification familiale yi ñu indi ci réew mi mooy li yokk mooy gi ak foge xale yi nekkee. Kan moo nekk ci xët u njëkk Le Quotidien? Ñu ne Farba Ngom, géwélu Macky Sall, député Benno Bokk Yaakaar. Farba Ngom ak i kàddoom ci xët u njëkk journal bi, ma ngay sàkku ci responsable APR yi ñu bàyyi complot bi ñu nekkee. Moustapha Diakhaté lenn ci kàddu yu muy faral di yëkkati jëme ci Macky Sall, Farba Ngom ne ñu ci Le Quotidien loolee amu ci droit. Ñu fekkat ko ci L'Observateur, moom Farba Ngom mu séq fa waxtaan ak ñoom. Li mu xam ne moo di mboolem lu ko daal dañu ko complot. Kii di Macky Sall mu ne ku ko tudd ci mbirum Karim Wade tooñ ko, ndax Macky Sall defu ca dindi wu ca, tijjiwul tëjluwul. Tey la école di tijji. Sud Quotidien xëy ci dellusiwaat ak ñun njàngum ren mi. Yéenekaay bi nañu tey ji lay door, waaye école.
Sénégal ci ñaari banc la toog. Banc bi inquiétude di jaaxle moo ci am, beneen banc bi espoir di yaakaar amee na ca. Nañu am yaakaar ci ne Triple S doomi Double Less di Balla Gaye 2 dana bëre ak Modou Lo. Moom nday mbili ji Balla Gaye 2 moo ko xamle, mi ngi ci xëtu njëkk sunu lamb. Balla Gaye 2 ne bu ñu ko joxee Modou Lo mu bëre ak moom, ne am na promoteur bu ko seet si ngir tournoi boo xam ne ñeenti kàngam ñoo cay nekk. Bombardier B52 lay doon moom Balla Gaye 2, Eumeu Sène ak kii di Modou Lo. Modou Lo mi ñu naan ndax dafay daje ak Bombardier. Triple S doomi Double Less yi di Balla Gaye 2 ne ci sunu lamb Modou Lo ku mën a daan Bombardier la.
Ñi di la jaajëfal bu baax Mamadou Mohamed Ndiaye, ñi féete woon ci machine bi ak ñi jàpp ci xibaar yi ba mu sotti. Cant ak ngërëm ñeen na leen mbokk yi doon teewlu xibaar yi ci Télévision Futurs Médias. Ñoo ngi leen di ñaanal kendaluk jàmm te di ko sàkku ci yéen.